Ñu dem ci la solution, mi ngi en face Walfadjri, am nañu ndoxum siti.
Ñoo man si tawat yi fii si bitigu solution jàkkaarloo Walfadjri, ndoxum siti mu lay faj ba nga wér si kàttanu sunu borom, topp leen traitement yi.
Hémorroïde.
Hémorroïde si kàttanu Yàlla bu lay faj ba nga wér fii si bitigu solution.
Estomac.
Bitigu solution am na ko estomac bu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
Asthme.
Moom it am na fii si bitigu solution asma da lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
Ballonnement.
Ballonnement fii si bitigu solution da lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
Tànk yi xar.
Réew mi ak bitim réew ñoo ci man, da lay melaat nam meloon, moo xam góom la, moo xam waga la sax, waga waga, xam nga waga.
Assane, waga leneen la, c'est autre chose.
Waga ay góom la rek, da ngay sang
Waga ay picc la yu ñuy, non, waga ay picc lay commencé te lii góom la.
Mais day toj. Picc day toj, nga raxas ko ba mu set.
Waga.
Waaw.
Kon lii day faj waga.
Da nga koy raxas ba mu set wicc.
Kii rek.
Saabu ngay wut, saabu original bi nga raxas ba mu set wicc rek nga def si. Day melaat na meloon si kàttanu Yàlla.
Raay mu set.
Guyyu, bul bàyyi fenn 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 fenn, sans interdit la, sans interdit. Amul fenn foo xam ne war nga ko bàyyi si raay mu sedd bi.
Karaw guy dagg di ruus.
Loolu day farata si ñëpp ñu am ko, ndax karaw guy ruus dafa war a dakk fii si réew mi ak bitim réew.
Mag wala xale buy saw te tey
ci loo yëg dem sawi ñëw tëdd.
Li nga xam ne nag moom mooy kii bi naka solution plus nga xam ni.
Pénurie. Nekk.
Waaw, nekk fi, waaw, mi ngi fi, waaw, pour wax gars yi ni Képp ku ko soxla, waaw.
ñëwagut. Waaw, na xaar.
Na bàyyi ba déggaat ñu ne am na fi. Du tee nag dañuy wax ne mi ngi fi, wax li muy faj, mais incha Allah bu ñëwaatee daañu leen ko wax yokk.
Waaw, am na fii si bitigu solution si ku war a yokk.